Dañuy war a ubbil mbokki déglukat yi antenne bi, ku bëgg a dugg mu dugg. Kon mi ngi toog di leen xaar, incha Allahu. Ku bëgg àddu, man ngaa dugg. Fiñ ko baaxoo jaare rek mooy serveur vocalu jant bi, muy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Maa ngay wéy ca tooñaanga ya nga xam ne mooy mottali sarti tuub. Sëñ Tuubaa nee na: fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bilartiyaabi. Mbokk yi, diggante bi 10 way yi ak benn wala juróom-ñeent, waa juróom-ñeenti way la, dafa am solo lool. Képp ku nekk ci pénc mi di liggéey mécc sàngam, juróom-ñeenti way yi war nga ko jàng ba mokkal ko te di ko fàttaliku, di ci xool. Même su laajee nga def ko ab table bu mag, mbind mu rëy, suyeer ko def ko sa place, suyeer ko def ko sa place, ndax moo lay fàttali ni nga war a nekke ci pénc mi, ci ab jëflante. Boo dem sa fóor, suyeer ko teg ko sa kanam ca pare-brise ba, wala foo xam ne foo toll di ko gis. Boo dee borom bitik, def ko ca place ba. Boo dee leneen lu mën a doon, na nga fexe ba di ko gis foo toll rek, ndax moo lay fàttali li war, ni nga war a liggéeyee, ak lii tax nga mën a moytu ay xàq ba bu ëllëgee sa jaamu Yàlla yi ñu bañ ko jox kenn. Kon fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujudu dahra bil irtiyaabi. Sëñ Tuubaa nee na yow mi nga xam ne dangaa meloon noo xam ne yellut, noo xam ne jaaduwut, di def lu la neex, di def lépp loo xam ne jàpp nga ne mooy tax sa alal gën a bari, lii dugg daal moom la yitteel, waaye na muy dugge sa yoon nekku ci. Waaye dem nga ba dégg am Sëñ Mbàkke dem di waxtaan, di jàngale lu mel nii, nga ne: "Ah, kii de daa mel ni man lay wax, kii lii muy wax de man moom laa mas a nekk de, sama alal ji de nii laa ko amee, na bari rek, na bari rek, daaw ma daw dara, daaw ma moytu dara, bañu ma woon dara itam, lu ne jaraloon na ma ko, na bari rek. Ah, lii de bu fekkee nii la ko sëriñ si jàngale, man kon war naa seetaat sa bopp, kon lu jot jot na." Nga rëccu. Boo rëccoo, alal jooju nga doon jële ci jaamur ñu di leen nax, alal ji danga ko war a delloo seeni borom, bu fekkee xam nga leen, bu fekkee xam nga leen, nga delloo alal ji seeni borom. Am na koo xam ne commerçant boo xam ne dafi doon ñëw di jënd marchandise, di dem di jaaywaat, wala mu fiy ñëw di jaay si am peppam wala dugubam wala leneenam daal, yow yaa koy jënd di ko jaayaat. Waaye na nga doon doxaleek moom daal, gis nga ne bari na lool ca biir ay nax. Bascule bii nga ko doon peese, defoon nga fi loo xam ne saa su peesee rek, bu fekkee peese bi day dugg, maanaam kii jaay si am peppam, 50 kilo yu ne 42 nga koy def, 8 kilo yi da nga fexe ba bascule bi du ko génnewaale. Loola jamono yi ñuy peese, jamono ya peese gënoon a bari, ba léegi sax am na. Loolu ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci affaire pesé xam nañ li may wax. Bascule yii, moo xam bascule yi ñuy teg ci taabal wala bascule yi ñuy dij mu toog yu mag yi, yi ñuy teg nangami saako, bascule yu mën di doon, am na ci foo xam ne boo fa tegee ab acier lu mu tuuti tuuti dana yàq, maanaam pesage bi dana ko yàq, dana ko yàq. Weñ gu ndaw goo xam ne acier la, boo ko fa tegee rek, boo fa tegee saako 50 kilo, 43 kilo la koy jàpp. Bu ko defee ki ngay peesal mi ngi taxaw di xool. Xam nga bu fekkee mi ngi taxaw di xool, pexe doo duutu am. Teg nga saako, moom gis na ne saako bi 50 kilos la, waaye bascule biñ ko peesee 43 kilos la jàpp. Lu mu ci man? Ndekete yow yaa def ay pexe ci sa Ci benn ci poids yi wala ci jëmmi bascule bi, maanaam ci balance bi. Loola li tax ma xamee ko nii, man liggéeyuma yooyu, waaye dafa am fu ma jaar ba xam ko. Ku ko doon def moo ma ko wax. Ku ko doon def nga xam ne dañ ko daan jël muy peese ci di jënd gerte ci àll bi, nga xam ne saa su xëyee bala ma wàcc dana xam nangami kilo yi nga xam ne moo ko moom, moo ko sàcc ci gerte jaambur yi. Noonu mu amee foofu yi, noonu la amee ci ku ne, noonu la amee ci métier moo gis. Waaw, chauffeur bi nga xam ne mi ngi ci transport bi, ndax jàpp ngeen ne lii ñuy wax, maanaam li ñuy def di yekkale client, ndax defe ngeen ni ak maanoo ngi ci? Jëlee na ab client Touba gii, bi mu koy jël Dakar, Dakar la doon wat, Dakar, Dakar. Waa ji Dakar la bëgg a dem, ñëw ne ko paas bi ñaata? Mu ne ko Dakar 2000 francs la. Mu daal di dugg. Dakar lañ juboo, Dakar. Bi mu koy def moom chauffeur bi, ki yore woto bi fa sut yéenee dem Dakar, waaye dana ko jël ba Bambey gii la koy yekkale. Yekkale maanaam jëmmi nit ki lay jox beneen woto, te du waxtaan ak nit ki, du yëg, maanaam du ko ci yëgal dara, da ko naan nag wàcc, wàccal dem ca bee. Loolu ku koy def, jàppal ne yaa ngi ameel àqi alal. Képp koo ko mas a def, amel nga ko àqu alal. Masala ma maliya 2000 francs yooyu nga jël, dige woon ak moom Dakar te yóbbu woo ko Dakar, te yaa ko tey, yaa ko ci jublu, jàppal ne am na ca loo xam ne léwu la. Noonu ñu ko waxee ci kii pesé, noonu ñu waxe ko ci transport bi, noonu lañ ko mën a waxe ci beneen métier bu mën a doon. Ki nga xam ne day jaay dooleem wala xam-xamam wala leneen, wax ak kenn ba juboo ci mu defal ko nangami fan wala nangami heure, mu war koo fay nangam fan yooyu wala heure yooyu, bu fekkee lam ca man réservé, maanaam réservé wu na, maanaam lam man defu ko, lam man ci sellal, ci sonn, ci ay pexe, am na ci lum denc defu ko, lañ ko dig pour fay ko, buñ ko ko fayee am na ca loo xam ne léwu ko. Masala ma maali lay doon, bu ëllëgee dañ koy lijjanti. Kon loolu jar naa xam. Li ma wax ne juróom-ñeenti way yii, képp kuy liggéey war ngaa fexe ba xam ko ba noppi, mu bañ laa soode, nga di ko gis mu lay fàttali ni nga war a doxe. Waaw, waa ji daal dem na ba rëccu, dem na ba rëccu. Boroom xam-xam yi nee nañ képp kum séqaloon, bu la mënee gis, na la gis, leeralal la: man kat, yow kat sama client nga woon, waaye jamono yooyu wax dëgg Yàlla gis naa na ma doon liggéeyee ak sell amu ca woon, sellalu ma woon. Képp ku ma séqal rek, xam naa ne jël naa ci yow dërëm boo xam ne lewut, ay tappale ak i njuuj njaaj moo indi dërëm booba ci sama alal, waaye lewut. La ma waxoon defuma ko, wala def naa lu ma la leeralut. Léegi nag dama bëgg Yàlla jéggal ma, te lii moom yow rek yaa koy jéggale. Fal yardudil amwaala lil arbaabi, alal yi seeni boroom nga ko jox, su fekkee ña ngay dund te nga xam leen, xam nga leen waaye dundatuñ, nga dem ca ñi leen war a donn nga jox leen ko. Bu fekkee xamoo leen nag, ci marché bi dong nga daan dajeek ñoom, wala ngay kuy wër di jaay, xamoo leen, dañoo wax ne nga jël luy tolloog loo xam ne wóor na ne lii moom day ëpp waaye du yées, nga saraxe ko, yéene leen yool bi. Maanaam kii liggéey na diirum 20 at ci liggéeyin woo xam ne liggéeyin wa sellu, bu dee peese ma ngay nax ñamuy peeseel, bu dee xayma ma ngay nax ñamuy xaymaal, bu dee natt ma ngay nax ñamuy nattal, ma nga leen di fen, di leen wor, di def ay njuuj njaaj ba li muy jël ci yow di ëpp li mu war a jël. Def na ko 20 at, dem na ba léegi daal gis na ne daal lii daal jëmul kër, lii daal doxut, alal ji bari na waaye li ci léewut bari na.
Bëgg naa delloo alal ji seeni boroom, bëgg na Yàlla jéggal ko. Yàlla mën na ko jéggal wàllam, ndax moom tuub na, réccu na def gi, dogu na ci bañ caa dellu te bàyyi na ko ba faw, Yàlla jéggal na ko wàllam. Mu des nag àq yi mu doon jël, tooñaa ngay alal yi, tooñaa ngay alal yi lañ wax ne na ko delloo seeni borom. Bu leen xamee, bu leen xamee te ñuy dund, xamu leen, na ko saraxe, yéene leen yool bi. Ku mel noonu yi na fonk sarax, fu mu toll nay saraxe, te sarax yi na ci yéene waale àq jaamur yi ma dajale woon bi may wut alal la ca lay wut, maa ngi koy jéggulu Yàlla, te sama sarax bii na tuyaaba ji nañ ko defal ñi ma masoon a séqal jëflante ak ñoom te naxoon leen. Danga koy leeral nañ, ndax fal yardudul amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bilertiyaabi. Loolu la borom téere bi wax, borom Axdari yi, borom xam-xam yépp noonu lañ ko waxe. Alal yi nga doon dajale di nax seeni boroom di ko jël, boo demee ba rëccu loola, Yàlla mën na laa jéggal jëf ju ñaaw ji wàllam, waaye alal ji nga doon dajale te moomoo ko, delloo ko seeni boroom. Delloo. Boo leen xamee, waaw, ñoom de faatu nañ, demal ci ña leen di doon seenu njaboot, gisuma ci kenn ci ñoom wala xawma leen. Boobaa nag dangay saraxe sarax yu baree baree bari te yéene yool bi. Yàlla moom xam na ñi nga jëflanteel ñëpp, yow yaa leen xamut, yow yaa leen xamut, waaye Yàlla moom kenn réeru ko, kenn réeru ko. Ba nga dalee naxe ba tey bi nga décidé pour bàyyi naxe, képp koo mas a nax Yàlla xam na ko, xam na it la nga ko nax nu mu toll, nu mu toll. Boo dee saraxe ci sa alal lu bari, di yéene sa diggante ak sa boroom, ñi ma doon séqal sama liggéey bi te di leen doon nax laa bëgg Yàlla, alal yi ma jëloon ci ñoom nga ma delloo leen ko. Saraxe bi loolu nga ci yéene, nga xam ne saraxe bi yow fasoo ci yéene, bëggoo ci dara, du tuyaaba ju ñu lay bindal, waaye alal joo doon jël ci ay jaambur nga bëgg ñu delloo leen ko. Yàlla dana jàpp, Yàlla dana xam ña nga ameel ci ay xàq, ngay saraxe mu leen di delloo, ngay saraxe mu koy lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti. Yàggala saraxe rek, dëkkala saraxe rek, boo guddee fan, loo yàgg-yàgg ca doxalinu bon wee, man ngaa dem ba àq yi nga ameeloon jaambur ñi ñépp jeex. Bu boobaa nag Yàlla tàmbali di jël yoolu sarax bi di la ko dencal, ndax bor yi nga doon fay mat na, bor yi mat na. Fal yardu lil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil irtiyaabi. Loolu lu am solo la, te it lu manu la, manu na, manu na. Ba ngay jël alali jaambur yi, pexe ya nga doon def pour mu bari, pour mu dajaloo, loola manu woon na, lu mu la jaraloon jaral na la. Léegi nag dem nga bëgg rëccu, manu na nga fexe ba delloo àq yi. Waaw, moom la doon wax, moom li ma leeral nii, moom la borom téere bi doon wax, Sëñ Tuubaa: summa isaalam yujadu fal yardudi liwaarisihimu bila taraddudi. Man de xam naa leen de, waaye faatu nañ. Kii de yàgg nañoo jëflante. Jamono jooja na ma doon liggéey baaxut. Boo ma jaayee 100 kilo barigo, ah, barigo ba de day teg, maanaam bu dee barigo faw danaa ci dagg 20 kilo yoo xam ne maanaam 80 kilos lay doon. Barigo bu ne 20 kilo yi danaa fexe ba bascule bi wut fu mu ko làq, du génn ci écran bi. Noonee laa doon liggéey de, liggéey naa ci nangami at. Diw mii day lim ma jaay ci pepp, lim ma jaay ci dugub, lim ma jaay ci sëb ak mboq, noonee laa doon doxaleek moom. Jël naa ci moom alal ju bari ci anam gi, waaye faatu na. Fexeel ba alal jang ko ameeloon, boo ko mënee xam nga xayma ko. Bu fekkente ne xamoo ko, nga fexe ba joxe lu ëpp. Bu fekkee yàgg ngeen a liggéey ba mënoo xam ñaata nga ko nax, fexeel ba joxe lu ëpp, ndax lu ëpp moo gën lu yées, ndax bu yéesee day des. Bu ko defee mu ne summa isaalam yujadu tasaddaqa anhum biha Kada xaka man xaqaqa. Ña ngay dund, demal waxanteeg ñoom, leeral leen ko ba mu leer ci seen bopp, nga jox leen lañ moom. Faatu nañu, demal ca seeni mbokk, leeralal leen ko, jox leen la seen mbokk moom yi moomoon te nga jëloon ko ci pexe. Bu fekkente ne xamoo ko wala xam nga ko waaye xamatoo menn mbokkam, deel saraxe te di ko yéene yool bi. Yàlla xam na ñépp, xam na ko ci ne fam lay dencal sa alal ba mu dugg ci sa compte. Gis nga masalama maaliye ni ci ni maanaam ni mu gudde te am solo, waaye lépp a leer. Boo ko toppee bu noppee, yow da nga daal di mën a xam naka ngay jaare ba àq yi nga amee loon nit ñi ba nga dalee liggéey ba léegi, da nga xam noo koy lijjantee. Waaw, parce que ba ci sarax yi di yéene yool bi, léeg-léeg sax am na alal, am na yoo xam ne mënoo koo wax ka nga ko seqaloon, ah, mënoo ko leeral. Bu boobaa nag defal lu baax, yéene ko yool bi rek. Yàlla moom xam na ne kii kat daa ngeen seq lii, waaye nii nga ko doon doxale, kon nag amel nga ko nangam ak nangam nangam ciy xàq. Lii ngay def ngir bëgg, dangaa bëgg ñu fay ko la nga ko ameeloon. Yàlla xam na lool, dana xam lu nekk fan la koy orienté. Lam moom mi nga doon nax, moom mi nga doon njuuj njaaj, moom mi nga doon dóor ay birig, Yàlla xam na ko, xam na kontam. Loo def ngir yéene koo fay, Yàlla dana ko jël dugal ko kontam. Say wagg daal di woyof, nga woyof toy. Lii du lu ndaw, lii duy caaxaan, lu ama am solo la. Waaw, juróom-ñeenti yooyu yii ma nga ci Jawharatu Nafis. Mbokk yi, jullit bu ne, jullit bu ne war ngay sóoraale lii. Waaw, juróom-ñeenti way képp la, waaye boo ko jàngee ba noppi di ko joxe, da nga sell te da nga sellal, te bis boo fiy jógee da nga woyof toy, say wagg day woyof toy. Waaye maa ngay dem ndax waxtu waa ngi jeex. Kon tooñaa ngay alal yi moom foofu lay yem, moom leer na naññ. Tooñaa ngay der ya nag, ab der boo yàqoon danga koy lewlu. Wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw xadfin aw shatmin jala. Tooñaa ngay der yi dañ koy lewlu. Der yi nga lekkoon te lewu la, danga koy lewlu. Moo xam danga ko defoon ci jëw, wala danga ko defoon ci xas, wala danga ko defoon ci saaga, danga koy lewlu. Waaw, nga ne ko waaw, ah, lii moom naka laa koy lewloo? Wax ju ñaaw joo waxoon nit, nooy demee naan ko maa la waxoon lii? Bu dee luñ mën a wax, wax ko. Bu dee loo xam ne mën nga ko wax, ah, diw ngoro woon na ba bañ koy bëgg a may, nga dem jaar fa wax ci moom lu bon, maanaam bañ fomm ko. Bis boo demee ba rëcc jëf jooju, demal la gis ne ko ah, man kat saa waaye tey jii moom damaa indi xabaar. Xabaar bi lu mu? Yaa ngi fàttaliku ngoro ga nga doon def dëkk sàngam, ñu dem ba jàpp bis, nga wax ko say mbokk ñi war a ñaani waaj ba jekk. Gannaaw ba ñooña ña la war a may woo la ne la kat yëf yi kat faaw ñu dafa am lu ñu war a waxtaane waat. Fo fa lañ jaare fomm ko. Man mii maa fa jaaroon, maa fa jaaroon wax leen ci yow lii ak lii ak lii, ba nangootuñ laa may seen doom. Léegi nag ya maa ngi nii, boo may rey nga rey, loo ma def nga def ma ko, jéggalu si daal moo ma indi. Kon in kaana xaadiran, nga dem wax ak moom. Wa imma an fuqit fal yukthiran xayran laallahu yajid shay'an yuwaddi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wal yarju afwa rabbihi radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Su fekkee ka nga defoon lu bon loola mi ngi dund, demal nga nettali ko lu bon loola nga defoon, jéggulu ko. Bu fekkee nekku fa, baril saw yiw, say tuyaaba yokk ko, te xam ne bu ëllëgee bala ngaa buuse meetar danañ jël loolu nga leen amal ci say tuyaaba defal leen ko ci seeni tuyaaba ñoom. Maanaam da nga régler bor yi bala ngaa buuse meetar, bala ñoo xam la nga moom ak fam lay dugal, da nga fay bor yi ba pare. Mbokk yi, kon loolu wax ji ferenk laayoon, lépp leer na naññi.
Ñaar yi nga xam ne ku sonn moo la sonal, ku sëg dund neen moo la ko ñoo la ko yóbbe, muy ñaar yi: tooñaa ngay alal ak tooñaa ngay der. Tooñaa ngay alal ci sun métier yi lañ ko mën a amee, tooñaa ngay der ci sun làmmiñ wi lañ koy récolter, ci lañ koy defee. Kon sun làmmiñ wi daa jar téye, daa jar téye. Sallallahu alayhi wasallam lim nu ci digal nee na ku gëm Yàlla, gëm ma man yonente bi, gëm ne bis penc dina ñëw, Yàlla tëggu lijjanti mbiri jaam ñi, ku gëm lool yi, soo làmmiñ boo koy yëkkati na doon loo xam, sinon nga téye ko. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, aw liyasmut. Ku gëm ne Yàlla am na, moo moom lépp, moo téye lépp ci loxoom, moo jekku lépp, dana dajale ñépp ëllëg lijjanti seen mbir yépp. Ku gëm lool yi, soo làmmiñ wax ci jàmm, boo ko mënul nga noppi. Salawatullahi wa taslimatu alayhi. Kon loolu dara lëntu ci, leer na naññ. Lii pour nga xam ko jërut ngay jàng lu bari. Waaw, tooñaa ngay alal. Kon mbokk yi, nañ ko gën a sóoraale. Tooñaa ngay der, nañ ko gën a sóoraale. Boo ko defut, bu ëllëgee sa jaamu Yàlla yi nga doon puukare wa yi nga yaakaar moom la ñuy jël fayeeku ngir nga ne tocc. Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare te di leen ndokkeel ci koor gi ñuy bëgg a tàggu. Fi ne manes na ne suba la ñuy war incha allahu. Ñu ngi ñaan sunu borom nangul ñu jaamu Yàlla gi nam ko bëggee, moo ko xam. Ñun bu ñuy def ay doomu aadama rekk la, te doomu aadama gune am nga aadama yetu ci sa biir. Waxuma la biir bi ñuy def ñam de, ci sam xel, ci say xalaat, ci sa deret, foofu laa wax. Aadama yetu gi foofu lay ne, moo lay def loo yu bari ci yi ngay def bu amul ndimbal. Yàlla nu Yàlla notal sunu aadama yetu ba modéré, ba mu digg doomu. Santaana Yàlla yi ñu koy def ngir am ngërëm. Moom jaamu Yàlla yi nu mën a mel, melalu ko noona, ndax ak baaxam du ko jariñ dara, du yokk ci nguuram gi dara, ak ñàkk baaxam du wàññi ci nguuram gi dara. Lu ci man di xew, ñun ñoo koy jariñu. Yàlla nu Yàlla dimbale, nangul nu ko. Kon foofu lañ leen di tàggoo ba beneen ajjuma incha allah. Waaye di leen fàttali ëtt bi nga xam ne daara ji moo ko ubbi, muy site internet bu daara ji, muy Dawaamul Xidma TV. Boo fa duggee, ay conférence ya nga fa yu ñu mën a wettalikoo, ay xutbaa nga fa yu ñu mën a wettalikoo, ak ay laaj ak i tontu. Boo bindee Dawaamul Xidma TV rek, incha allahu da nga dugg foofa. Numéro yi daara ji yi nga xam ne ku am laaj booy yónnee fi nga koy jaaral mooy ñaar numéro yi may bëgg a joxe: 77 634 72 65, 77 879 00 51. Seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem, sunu jëwriñ Abdullahi Samb ci xarala gi, ñu ngi leen di tàggoo foofu ba beneen ajjuma. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.